Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Te noir fumé yi roxu comme ça daal yi dañ koy créer genre Pape Cheikh Diallo, verre yi muy takk la ñuy maye ci entrée bi.
Dëgg la de, waaw, noma.
Verre yooyu xaw ma nu mu tudd.
Fopata.
Noma bulu.
Noma bluzu xaw ma moom la ñuy maye, noma bluzu la ñuy maye, nga entrée jël sa noma bluzu dugg toog laa say jat ak say jat dañeel ak say kii nu mu tudd tequila. Kon tey ngeen a reculer son bi, ñu ngi koy xaar. Ñun duñu aadamoo, amuñu jotu di dugg studio, yoruñu ay baat yu neex, dañ leen di jàpp ràccal leen fii ci TikTok bi yaa.
Ne xol bi dagg na ba jeex, mujj na simmeeku daal def silettement simmeekoo goo sax dinañ teegal sa ndey góor jigéen bi nga doon yow Fadel doomu xaraam ubbi te du dangaa ñëwoon naan ay affaire yu waaye bii pa live bi wute na de, di nga defaat sa beneen tant que def ko 50 vidéo doo arrêté. Doomu xaraam ñëw dangaa foog ne da ngay ñëw rek taf photo nit ñi wax noonu nga génn ci mer nga de, tey xol bi dagg na ba jeex. Waaw, doomu xaraam bu ngeen di def seeni pip, bu ngeen bëggee dem Cap 21 ngeen ragal mu bañ a fees, da ngeen di ñëw ngeen di cottu nit ñi, nga naan da ngay tafaate noonu, nga naan da ngay tafaate pour bëgg a def sa pip buzz nga bëgg. Tey de am nga buzz boo xamante ne tubaarikàlla ba keroog ngay dee doo ko fàtte.
Seen ancien woy, nit ñi dañoo sonn ci seen rythme boobu, changé leen ko. Nit ñi dañoo sonn ci seen rythme bi, même rythme.
Dëgg la de.
Ba nga tàmbalee ba tey benn rythme. Doome raam.
Benn rythme.
Fexeel ba bu boobaa Chacha salade bi boo ma koy jaay ngir Yàlla dama la koo ñaan doomi.
Moo ma jaaxal. Dama leen def benn par benn. Fi mu toll nii ci Fadel laa concentré wu parce que moom moo ma taf, moom moo ma tooñ. Waaw, pour léegi ay aceke mooy sama plat préféré yooyu, ñooñu dañuy xaar comme instant bi moom xam na koy déjà. Waaw, moom instant bi xam na koy nekkatul jànq, dëgg la, comme nee na jànq la woon. Léegi man ak moom ñoo bokk lu ñu yem xam fi mu toll, moom mel na ni teen comme man ni ma melee ni teen rek. Bu ko defee gém bi day gën a neex parce que ñam na. Ok, léegi mais instant bi dañuy ñëw ci Fadel. Bu ñëwee ci Fadel ba pare ñu def ko rek tempo tempo, du dëgg. Waaw, man moos defe naa ni Allemagne gii, man Allemagne gii, man boo may xas damay lekk sama ice cream, di naan ndox, di tëdd, di jàpp sama ñaambur. Ñoom ñoo nekk Sénégal de, ñoom la seeni mbokk nekk Sénégal, ñoom la seeni jëkkër nekk Sénégal, ñoom la seen nawle nekk Sénégal. Te bu may toj seen cottu ndey, seen mbokk yi dañ koy dagg di ko paasante. Man 100 personnes taxaw, man lijjantiwuma ndeyu loolu. Man bu ma bëggee wax samay bal, damay taal sama live wax samay bal, su ma paree fay ko. Après man géré wu ma loolu. Dañ koy def un par un, mais ñoom ñëpp duñ leen génn di leen songandoo noonu. Léegi nag xam nga affaire yi kañ lay neex, nañ bàyyi ba papa naa fa nga yaaram ambianceur bi. Waaw, papa naa non inspiration, xam nga pare na ci aadamoo si ndax maan. Waaw, léegi man damay pare xaar nag ba mu siif ci man. Bu boobaa nag ngeen xam ne TikTok bi ci lay neex, dina mel ni Dakaaru suuta mbaay. Waaw, bu boobaa di ngeen xam ne TikTok bi dina neex. Xaw ma après koor gi lay doon wala mu siif ko rek avant koor gi, parce que bu ko siifee avant koor gi nii dinañ wooraale lu tubaarikàlla, lu xeere, lu formidable.
Te koor gu ren gii dañoo naroon aj jaaj jiya.
Kooru leen Waaw, papa naa ambiance.
Waaye kon te da ngeen ñoo bëgg a cukk. Da ngeen ñoo bëgg a cukk. Nañ dem.
Waaw.
Kenn du woot.
Comme pare nga ci aada, nee nga ci mën nga jëm si nii, damaa bëgg nga rëkk ko avant koor gi rek. Kala naxa kat ndeyam bu dee di nga woor ci jàmm. Lu ma la waxati bu ko gëm, doo woor ci jàmm de. Boo ko defee avant koor gi nii moom dina neex, wala nga bàyyi ba après koor gi rek, ça dépend. Waaw.
Ay choisir.
Yow rek lay xool, yow yaay choisir. Waaw, bu boobaa tubaarikàlla TikTok bi xam ngeen ko, nee naa leen rabu TikTok bi koor lay bañ. Xam nga koor la woon, maanaam guerre bu metti bi fi amoon weeru koor la. Nee naa leen koor dañ ne saytaane yi dañuy da nëbbatu, waaye TikTok bi koor nag la saytaane yi di génn. Léegi papa naa non inspiration, papa naa nooy moytoo sa noon, papa daa fagge yaaram ambianceur. Boo ko rëkkee rek maanaam nga tëjaale ko koor gi, kon di nga am koor gu formidable, koor gu xeere.
Normal.
Loolu de mooy rythme.
Waa.
Du mus non sonn waa yow doomeeraam.
waa nooy moytoo sa Monsieur la elle est là madame ta oh la dakk nañ ko. Dakk nañ ko. Odo.
Ba tàmbalee ba tey.
Nañ ko si ndax ba o féete loolu laa wax ba kañ chaque jour même rythme bi oh là là ah loolu noonu ba kañ. Waaw mu ngi noonu siifal. Waxal la noonu Rose yow la. Waa chaque jour il est là madame temps xawma laa nag laa nag goon odo la adoda chaque jour même rythme bi siifal wala bu fekkee amoo inspiration naa la ju jox tubaarikàlla dukku dukku jeeg jamax jamax ji kes ginaar ŋaaxi mbaam wasi wasi jéey nga ne ñàkk a def ñàkk a wax looloo war sëriñu ndere nga siif ko. Waaw waaye chaque jour il est là oh non il est là mayetuloo kaw bi takk nañ ko oh non chaque jour même rythme bi 2022 ba tey sarab ndayu lii nit ñi dañoo sonn sans gel danga taasukat danga naan dar yuuxu nit ñi dégg li ngay taasu du dëgg tojoo fenn xale yaa ngi lay bëgg a rey. Waaw kay waa soko no stress nooy moytoo sa noo naan hoo naan soko no stress soko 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 ayo balde yaayu xawma lan feccal ma lii hoo dañoo sonn ci hoo jeeg haaji c'est pas les marabouts c'est honi waa hoo ho ho hoo ji lañ sonn.
Xarit bu mbarakata ziar naa leen. Moom moo la tooñ de. Moom moo la tooñ léegi laa Dem naa ci sinabam ba xool ko.
moo tax damay téegal ndeyam.
Moo la tooñ doomeeraam bi. Yow amoo jom Yow nga war a gérer sa sëy xale bu ndaw ñu takk la nga war a toog di ràcc di defar ba mu baax nga nekk ci TikTok bi ci Facebook bi ak kii bi di sa di gaaruwaale nit ñi ak sinab bi.
Moo ma tooñ. Moom fan lay ràcce kat moom kat ndeysaan moom kat moo jënd bangala loge nourrir këram gee moo ko defar ba mu jekk aceke aceke fi mu toll dafa jara yërëm moom boo ko xoolee sax da ngay xam ne yoratul ndeysaan jooja moo koy dimbali mu defal ko ñaari pip jooja fay ko benn 1 million 200 ñu dem jënd ci ñaari saaku ceeb niinal daal ci jëndaat ay pot de fleur dunde lekk moom moo yor boppam. Waaw moom boo xoolee sax nga xam ne la mënoon mënatu ko.
Waaw xale bu ndaw ñu takk la ngay publicité yaay publicité sa jëkkër da ngaa gis soxna Aïdara toog di publicité Wally Seck yaa ñàkk fayda sa manqué yaa manqué nag
Ah. Soxna Aïdara kat ceebam ba daa doy soxna Aïdara kat ceebam ba daa doy dawul dépense yaramu soxna Aïdara boo ko xoolee nga xam ne dawul dara. Xale yi ñu takk yëpp nekkuñu fi di def ay shooting xale yi nga xam ne seen jëkkër mënal na leen defuñu benn shooting ñu leen di fay yaa ngi dégg ñu ngi toog di sëy normal yow nag santal joojo joojo lay jëy fay la benn 1 million 200 nga fay location fi mu toll da ngay gën a yokk pub yi parce que ci nga yaakaar pour fay sa location yow man xam nga ne boo ma bàkkee man xam nga ma bu baax aceke te parce que man fi may laal du la arrangé waa mu ngi noonu yow fi mu toll nii tubaarikàlla la gis nga ton niveau là c'est baissé jusqu'à waaw ça se voit sax dans son visage bi laay ndeysaan te da ngay heureuse heureuse nii tu n'es pas heureuse au fond ah kay waa xale yi ñu takk yépp bàyyi nañ shooting bàyyi ay publicité parce que seen jëkkër da leen a mënal waaw yow nag pub bi boo ko deful aceke doo def bi bëgg na bii fi mu toll fay location bi fi mu toll meuble yi nga jënd noonu lal baak armal baak fauteuil ya mu ngi noonu da ngay fay location yow de man xaw ma ne boo tubaarikàlla ko man mi soo ma kokkalee xaw ma lu may wàññi man danga maa mën a kokkali ah tubaarikàlla man sama compte yi am maam sama ñaari doom yi nekk ci sama vie bu bien fu ma neex dem bu ma neexee sàllal ñi ko ràcc sama lëf wax lu ma neex waa jënduma bangala fayalu ma góor location mu ngi nii versé wu ma ci benn góor du dëgg yow ku xool sa karu xaru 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 kanam xam ne tu n'as pas heureuse da ngay heureuse heureuse rek heureuse go barki sëñ Touba ndeysaan parce que rox su bal yim wax ak ñëpp liñ wax ci sëy bi moo tax sourire bi sax dem na da ngay signe nii rek billaay da ngay signe nii rek tu n'as pas heureuse au fond parce que yor kër dafa metti ba àddunaay baax góor ay yor kër yow xam nga ne boo toogee ràcc sa lëf toog ci sanab bi dama gaaruwaale xam nga ne man ay bal laay wax waa sa moroom yi sëy ñu yaru kenn déggu leen ci dara xoolal ay sa rasul ay sa rasul kenn dégg ko ci dara moom jëkkëram da koo mënal danga koo gis mu def pip wala danga koo gis ci benn théâtre ay sa rasul soti norongal kenn parce que papa Nazador tubaarikàlla da koy jox millions yi jëndal ko ceeb jëndal ko niinal dawul dara Boo xoolee sourire am sax da ngay xam ne kii sourire tubaarikàlla lekkatu ginaar la, sourire xale bu sonnul, sourire xale boo xam ne dawul dara. Waaye yow sa sourire, sourire fatiguement la, da ngay sàññaa, da nga naan nii rek reetaanoo. Waa, mu ngi noonu. Xale yi Fatel, xola Fatel, Fatel kenn gisatu ko. Waa, Ngaaka li muy doon doon rappeur tam tubaarikàlla, ah, riic na ko. Bu weer deewee mu jëndal ko ñaari saaku ceeb ak niinal. Ba pare ñoom seen jëkkër yi am nañ personnalité. Waa, Ngaaka da nga koy gis mu ñëw Europe au calme, dëbb ko ba mokk. Concert Waly bi da koo dëbb, def lu formidable, jëndal jabaram ay bagaasam, dem toog ruqam. Yow nag yaa fi am jëkkër ju manqué joo xam ne day gaaruwaale nit ñi. Yaa ngi dégg ak a def yëf. Waa, yaa fekk benn gigolo nga marié ak moom. Waa, kon nag yow moos bu xale yi di gaaral, yow mu waroo gaaral, parce que yow xale yi nga xam ne seen coono wàcc na, yow bokkoo ci. Waaw, yow da nga sëy gën a yenu ay charge, boole ko sa charge yaay ak bëgg a fay kër ak sa charge jëkkër, day metti. Bon courage et tubaarikàlla, bon vent. Waaw, tubaarikàlla, xale boobu noonu Virginie maa ngi ko romb, mu ngay tàppalanteeg jëkkëram, jëkkër ji naan ko xaw ma lan drapeau xaw ma, waaye xale ba xeetu sourire ba muy sourire da ngay xam ne kii jëndul ceeb, jëndul dawlin. Waa, xale yooyu jënduñu ceeb, jënduñu dawlin. Mu ngi noonu.
Waaye Roxu ay balde dañ ma doon wax ci Fadel, est-ce que xam nga ni Fadel góor jigéen la dëggante njaay bu mag?
Moom la kay koy waxal.
Góor jigéen gi ak giwintu gi ci seen biir foofu. Góor jigéen ak giwintu gi ci seen biir.
Waa, ñëw même.
Fadel, continuer Fadel, dégg nga.
Même dinañ ñëw, dama ne la ci bisexuel, dama ne la même ci bisexuel bi dinañ ci ñëw. Kii katt góor di katt jigéen dina gën a ñaaw. Waa kay, bisexuel bi dinañ ci ñëw. Kii nee na nii Fatel dem na USA. Waaw, mu ngi noonu. Xale yooyu dawuñu dara. Waa, yow moos boo toogee ci senab bi di gaaruwaale dangaa ñàkk jom, parce que yow sa moroom yi tubaarikàlla jëndaluñ seen bopp ay meuble. Yow nag aceke mooy sama plat préféré, yaa jënd fauteuil, jënd lal, jënd matelas, ndeysaan, sagal sa bopp. Kon nag toogal sëy rek au calme, du dëgg? Moo gën. Ñun boo ñuy tendance, ñun tamit on est divorcé. Tubaarikàlla, ay tableau ça coûte des millions de d'euros. Waaw, jaañ rek benn xeetu tableau rek, xoolal tubaab du ko ci fay sax ay 30 000 euros, day jaay ay tableau 50 000 euros jëm kaw. Une peintre internationale, Aline Diagne mu baax, meilleur gën riis, sama xarit boobu. Félicitations, j'ai vu ta femme, elle est enceinte. Ah, xale yaa ngi sëy normal, toog seen ruq, amuñu jotu senaab. Yow nag jeeg bu perte bi toog ci Sénac bi, yow moom senab nga am. Sénégal kenn bëgg, parce que saytaane nga, da nga foo. Yow maanaam kër goo egg da nga leen di gunge police acake. Waa, yow kër go yow sa saytaane gi foo jëm yóbbaale ko. Yow fi mu toll da nga ñëw ci famille nii nii nii, instant bi yaa ngi koy rukk. Xam nga Fadel génnul woon te Fadel génn na, te yow mi yow yaa nekk ci ginnaaw. Noonu na nga leen di jaxasee. Fadel sax dina bàyyi ambianceur bi, parce que yow di nga ko jaxasee ak ambianceur bi, dina bàyyi, te loolu lépp suñu kanam lay nekk. Fadel dina dem ci Waly Seck, yaa ngi dégg, ménagère ba tam dina, yow ñëpp dinañ dem bàyyi la ak ambianceur bi, parce que duulkat nga, saytaane nga. Yow yaa raw Aji Saar, yow acake. Est-ce que yaa ngi dégg? Yaa raw Aji Saar. Nañ dem ba ci kanam nag, li may wax nii après dina ñëw. Waa, xaw ma yow yaay titulaire bi, xaw ma yow yaay mbarakata bi, waaye incha Allah ñëpp dinañ dem bàyyi la, parce que duulkat nga, saytaane nga. Kër googu nga yóbbu tubaarikàlla daal leen di yóbbu police. Avant ngay sëy, yow yaa nekkoon ci ginnaaw kii, yaa nekkoon ci ginnaaw nu mu tuddati? Avant ngay sëy, yow yaa nekkoon ci ginnaaw nu mu tuddati? Yaa nekkoon ci ginnaaw yolaasi. Léegi nag sëy nga, léegi yow yaa ngi ci ginnaaw Fadel, amul benn problème. Xale yépp yow yaa ci gën a soof. Xale yépp mu ngi noonu, parce que xale yi tubaarikàlla dëgg la nag, daa fay yee, dafa fay nag temps yi bës la bëggaat. Fay naaraa man yee, génn leen fay naaraa ci yooyu. Waa Roxy yaay titulaire bi, est-ce que doo bandi? Dafa saytaane de, acake moo raw ay Aji Saar de.
Moo raw Aji Sarr kan bébé Binta, bébé Binta tubaarikàlla fàllu yow fàllu sama doom la. Tubaarikàlla barki démb la ma ko Mazor Ndiaye passe téléphone mu ne ma Tata Rox yow rek laay topp. Mu nga États-Unis fàllu ñetti liggéey la am. Mu nga États-Unis di daan dooleem normal yor jabaram kenn yoralu ko jabaram. Moo ko teral tubaarikàlla may ko 2 millions may ko iPhone 16 teg ko ci situation yi bien waaw. Ah Dieyna Baldé de tamit moo nga ca ruqam. En tout cas daal xale yi daal ñu ngi seen ruq moom rek moom moo des ci senab bi di gaaruwaale ka ak a defi yëf. Wax dëgg Yàlla xale yëpp dépassé nañ ko. Léegi nag sourire ba sax nag dafa faf dem xam nga yor kër dafa metti surtout maa yor ñaari kër. Waa sourire ba sax dem na parce que tey nga yor kër di fay location bëgg a fayaale sa location yaay jëndal sa bopp ay meuble. Waaw parce que yow moom ñëpp lañ ñee seen jëkkër mais yow moom sa jëkkër kenn ñeewu ko parce que Jaara vase ko yoroon. Jaaraa ko yoroon jaaraa doon fay courant moo doon fay ndox moo doon fay kër. Waaw ba ci oto bi mu doon dawal sax Jaara moo ko jox. Waaw sa jëkkër xam nañ ko ba muy dëkk kër Modou Lo Parcelles. Modou Lo sa du ko mujj génne parce que daa woon fay location. Ku mënta fay location ko kon yow aceke tubaari kàlla ah wax dëgg Yàlla yow moom instant bi moom mënoo goo bokk ndax xale yi dañ leen a yor te yow yaa yor sa bopp daa di yoraale sa jëkkër. Yow instant bi yow yaa ngi tëdd matagul sax un mois nga def pip. Ah parce que dangaa soxla xaalis bi. Ah xale boo xam ne yaa ngi tëdd un mois doo tëdd sa ruy tëdd sa kër. Bu dee kay yor nga da ngay tëdd sa kër. Tubaari kàlla ràcc say tànk. Waaye yow nga tëdd même pas 2 semaines ngay def pip. Parce que c'est l'an de ça. Oui, parce que da nga soxla xaalis bi. Waa xale yi nga xamante ne tubaarikàlla seen jëkkër de tëdd ñu nga tëdd jaaxaan. Tëdd kat as njànq su bees. Looy foofu fërti fërti parce que yor kër dafa metti. Parce que yor kër dafa metti. Moo tax nga tëdd même pas une semaine joojo woola rek nga fëx. Bi ngay def pib bi sax yaa ngi soox. Parce que il faut kër ga am dara. Kon yow moos xaw ma koy waxal ci senab bi. Waaye man mii tubaarikàlla ah waruma cee bokk nag parce que man Fall Ndéné wax dëgg Yàlla yor naa sama liggéey. Waaw waaye bu fekkoon tey jii sa compte yor na dara wala yor nga xaalis duñ la jébbale jébbale boo xamante ne demoo lindameel demoo dara. Ah xanaa kay xale yi sax xanaa mu waroon ngaa dem sax Maldives. Waa man de wax dëgg Yàlla ba ma amee jëkkër tubaarikàlla sama lindameel République Dominicano laa ko defee. Waaw République Dominicano laa defee sama lindameel jóge fa daal di dem Prague République tchèque. Kala naxa katta ndeyam. Waaw damaa def sama mariage 2 jours ma dem République Dominicano jóge République Dominicano daal di dem Prague. Dem Prague def fa 3 jours hôtel 5 étoiles am sauna. Su ma xëyee ndékki tubaarikàlla daal di def lu xeere sangu ci sauna bi tàngal sama yaram dem ci kii bi noonu génn noonu ci chinois yi ñu maase ma tegal ma ay xeer yu tàng sama yaram. Waaw bu ma demee tëdd daal di nelaw ba dagg. Waaw man meer bu lax bi sax def naa lune de miel. Yóbbu nañ ma République Dominicano yóbbu nañ ma Prague. Waaw Prague moo nekk capitalu République tchèque. Waa tchèque. Waaye yow xale boo xamante ne tubaarikàlla lune de miel on a rien vu. Ah même pas une semaine sax wéragoo nga ubbeeti kooti nag ci sanab bi di gaaruwaale meer yi. Ah est-ce que doo lijjanti tubaarikàlla nga defar sa sëy boobu te nga bàyyi meer yu laxi? Ah meer day tojal xale de. Te xale day moytu meer bu xam. Du noonu. Mu ngi noonu. Yow chaque jour da ngay ñëw di wane ne comme ça nit ñi dañ la iñaane wala nit ñi dañ la teg bët. Man de iñaanewu ma la man moom dama la yërëm vraiment. Wax dëgg Yàlla man moom iñaanewu ma la j'ai pitié de toi parce que tu as mérité plus que ça. Xale yi marié yépp nekkuñ ci benn détail. Waaw xale yi wax dëgg Yàlla ñu ngi toog jàpp seen ñaambu des fois.
Baax na su de message yi ngi wàcc. Am na ku ma message de nee na ma loo soxla ci kaaw Fadel.
Waaw mu ngi noonu. Waa yéen MMK tubaarikàlla sama waa ji naa fi yoo mexee mee. Waaye yéen gis ngeen MMK tubaarikàlla tëll ba mu wàcc ca aéroport ba. Hôtesse ba kar ko tëyal ko walis wi. Mooy responsable mbaa xam ngeen ne MMK dina mës a dooni dara ci réew mi parce que dafa yor taxawaayu daraja. Waa MMK tuse MMK de xale ba barki sëñ Touba Mbàkke ongulu xale loxo fi mu toll man MMK ay loxo rek lañu wan, mais loxo ya dama caa jooy ba dagg. Yooyu xeetu loxo, loxo yu rafet te nooy. Waaw waaw. Ah, man de xaw ma ku mu doon, waaye daal xale ba tubaari kàlla yee, loxo ya rafet na, loxo ya rafet na. Xale ba def French, def xale ba def émayu French. Ok, intellectuel au niveau bi. Xale yëpp a ngi xoolal, xale yëpp a ngi ci seen bopp di toppatoo seen soxla. Yow rek yaa nekk ci senab bi tubaarikàlla, ñu ñam la bërki dem boo njaay naanoo say supp wala nga dem linde miel nga toog ci senab bi di gaaruwaale. Aceke, tu es qui? Ma ne ko tu es qui aceke? Xale yëpp a ngi, ma ne ko tubaarikàlla, xale yëpp a ngi ci seen bopp. Xale yaa ngi préparé ay vaisselle pour koor gi mën a togg ndogu. Xale yaa ngi tubaarikàlla préparé ay cuuraay, ay vaisselle seen kër. Yow nga toog ci senab bi naan dangay gaaruwaale. Ana say vaisselle? Ah waa li linda miel bi. Ah, damaa jommi di. Yow xam nga ne boo ma gaaruwaale da ngay dégg jànjaari bosta jaay. Man la rok si dara changé wul. Aceke mooy sama plat préféré. Li fi nekkoon lu ko gën a xotteekoo fi nekk. Xale yaa ngi préparé seen ay vaisselle. Xale yi dañoo dem lune de miel. Ana say photo de tubaari kàlla nag? Ma ne ko ana say photo lune de miel aceke? Ah, ama jaaxal di. Xanaa sax mënoon ngaa dem sali sax. Ma ne ko photo lune de miel yi génn tuuti nekk ci sa bopp. Dangay gaaruwaale te bu ñuy tégga sa ndey ngay victimiser wu. Ah, bu fi ñëw nag di jooy parce que moom moo ma tooñ, moo ma gaaruwaale, man tudduma ko. Mu ngi fan? Ah, mu ngi këram. Ah, man de tubaarikàlla, man moom ba ma sëyee wax dëgg Yàlla, wax dëgg xaw ma nag jànk laa, xaw ma jànk ma nekkuma jànk, waaye wóoru ma daal. Waaye en tout cas daal dem naa République Dominicano, dem naa tam République tchèque, waa Prague. Def naa Dominicano une semaine, def Prague 4 jours. Du dëgg, su ma xëyee dugg ci sauna bi sangu, ah, tàngal sama yaram, dugg ci piscine bi def lu xeer ndékki. Bu ma paree dem ci taay massage bi ñu maase ma, tegal ma ay xeer yu tàng. Waa ma toog tubaarikàlla noppaliku plus de presque 10 jours. Mu ngi noonu. Waaw, dama xam ne même pas une semaine nga ràccati ci senab bi. Vivre kase mieux heureuse. Ñun ay mag yu tubaarikàlla ñun jeexal nañ. Waa protéger sa sëy boobu te nga toog sëy nga def ñi say moroom. Vie et ignoré. Waaw, lii moo tax rek xale yi tubaarikàlla, xale yi nit ñi bëgg yeneen xale yi parce que yeneen xale yi dañ la ëpp personnalité. Waa yeneen xale yi dañ la ëpp personnalité. Pourtant ki ne cottal naa ko, mais xam nga lu ma wax, du ma la saaga Tata Rox. Yenn xale yi nekkuñ ci benn détail, kenn du leen indil détail. Waaye yow yee doo ko tudd sax, day tooñ, tooñkat la. Waa kay, xale yi ñu ngi ne Fate la ngi ne États-Unis nekk ci jàmmam. Ay sa rasul mi am doom tubaarikàlla, boo ko xoolee xam ne jëndul ceeb, fayul location. Macha Allah, démb la am doom. Xale yaa ngi def seeni shooting. Jaara mais madame Diagne mu ngi toog ruqam. Waaye yow
Am na doom.
Waa am na doom. Waa Virginie tubaarikàlla, moom boo ko xoolee na muy reetaan nga xam ne yorul benn charge. Waaye yow nag tubaarikàlla reetaanu ko yor charge ngay reetaan. Sa sourire sax dafa dem ci diggante bi, da ngay siiñ, da nga naan da ngay siiñ. Reetaanu ko yor charge. Dafa am reetaanu ko yorul benn charge ak reetaanu ko yor charge. Man dama xàmme yooyu.
Reetaanu ku yor charge nu muy def?
Waa non, reetaanu ko yor charge da ngay siiñ nii rek, mais au fond du loolu noonu, du reetaan, siiñ la. Reetaanu ko yorul benn charge dafa yomba xam, da ngay gis pochette yi mu ree ba kekk, loolu mooy reetaanu xale bu yorul benn charge. Waaw, waaye moom reetaanu ko yor ñaari charge la. Reetaanam da ngay gis ne kii reetaanu ko yor ñaari charge, reetaanatul day siiñ. Kon yow moos xam nga ne boo ma gaaruwaalee senab, gaaruwaale nga rox, xam nga ne du ma la may dara. Ok.
Kan Fatel? Kan Zeyna Ndour? Laay lay la la xale boobu de tubaarikàlla 14 février da koo def ci lu mel ni comme genre plein air. Zeyna Ndour américain la, kooku plein air la laal, kooku plein air la laal. Waa parce que la vie nekkul ci néegi rek bokkatu, xale yi dañuy génn. Kooku américain la, kooku plein air la siif. Bu ma ko gisee mu toog ak jëkkër ji plein air suuf si, dama cee jooy ba dagg. Loolu plein air la, loolu la ñuy wax plein air. Waaw kay, ma ne ko ci loolooy plein air. Waaw, nga toog sa ruq boobu, xam nga ne fii moos ay aada moo nga naan si ndax moom mu lay may di kët, mais man duma ci yuuxante, duma ci kii, man samay bal laa yor. Waa kay. Ah.
Envoyé sànq message, bu fekkee mun nga maa jox ay bal, nga jox ma ay bal, dégg nga li nga xam ci moom.
Kan ngay wax?
Bind ma ko.
Vénis man, Vénis man laay. Ay waay, yéen bàyyi leen ma Vénis, Vénis ba bàyyi leen di tudd Vénis ci ba kan ngeen di comparer ak Vénis? Yow moom fi bind Vénis, damaa bëgg turu Vénis Ndour bi na deñ de. Mooyo si quelqu'un te dépasse, porte son sac, c'est quoi le blème? Lan moo tax nga fi bind ay Vénis? Ay Vénis ak Zeyna sax amuñu fi accès ak ay Aïssa Rasoul. Dindi leen ma tur yooyu na le. Damaa bëgg turu Vénis bi na deñ de, na gaaw léegi. Ngeen di bind ay Vénis Ndour, est-ce que yéen wér ngeen? Benn saagu Vénis rek. Non, bébé Binta ci ruqam la. Bébé Binta xale bu danga koy xool nga xam ne danga koy bëgg. Man bébé Binta yor naa numéro bu yàgg, sama doom la. Waa bébé Binta xale bu humble la, ñëpp a ko bëgg, mag ñëpp la amal jàmm, parce que xale boo xam ne la, xale bi dafa ba gis nga man baaxuma de, mais xale bu ma xool ba teg la fa tamit baaxoo. Ah kay, waaw bébé Binta macha Allah, vraiment xale bu bëgg nit la, dafa firi moom premier jour rek boo ko déggee day mel ni ku la xam 100 ans, du complexe. Elle est trop adorable vraiment. Waaw, elle est trop adorable. Ki ne Njaay sax yaru na wax dëgg Yàlla, parce que moom duggul ci yëfi kenn. Waaw, mais moom moo arrogant ba pare du déglu, saytaane la ko mel ni Aji Saar, saytaane la ko nag bi peeru saytaane day jàmb ci suuf. Fi mu toll fii nii laa wax mu sëy si nii, may naa leen un an dina ko dëbb. Kan Lili? Lili sama doom la. Lili démb rek ñu ngi déggante téléphone. Barke Seydina Muhammad, man aw ma ak xale yi problème. Man nit ñi dañ naan man damaa bañ ateke, bañu ma ko de. Jikko ji moo sew. Akay jikko ji moo sew, dalay day tooñ ba pare bu ñëwee ci kaw nag commencé nag di victimiser wu, di taabal taawal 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 ay bët. Dof la, elle a rien compris. Léegi buñ jógee naan sénégalais yi naan dañ koo sonal, te nee naa leen senabam lay toog di tooñ nit ñi balaa nit ñee koo gis mu supprimer ko. Léegi nag buñ ko récupérer nag pour di ko ñuus, ñu naan da ngeen koo singileeg, da ngeen koo kii, fekk kenn singiliwu ko, moom mooy tooñ nit ñi. Xoola tey jii, man tey tudd ma ko, taasuma ko, di tudd ma ko, taasuma ko, day tooñ, day tooñ nit ñi ci senabam. Léegi nag bu nit ñi di fay, ñu commencé sénégalais yi naan bàyyi leen harcèle, ku ne ma bàyyil harcèlement bi ma toj sa cottu ndey, parce que Sénégal lañ dëkk, moom gënul kenn bay ñëw di tooñ nit ñi ba pare bu ngeen jógee ngeen naan kii da ngeen koy harceler. Fii kenn harcelé ko parce que dafa foo, day tooñ. Waa moroomu xale mi ñoom ñëpp ñu ngi toog jàpp seen ñàmbur, mais day toog dugal senabam tooñ nit ñi ba pare balaa nit ñi di xool mu dindi ko, bu ñuy toj cottu ndeyam ngeen ñëw naan nit ñi dañ koy harceler. Fii kenn harcelé ko. Waaw, parce que moom li muy jaay nii ñun jënd nañ ko ay ati ati at, du dëgg, moom moo ci tollu. Waaw, tey bu fekkoon jeeg bu baax la, bu fekkoon maanaam xale bu baax la, tey bu gisee loo xamante ne tey, man am na ku ma woo téléphone ne ma moom nee na ñun ay mbokk lañ, man dama koo sonal, man xamul man lan laa ko def, nene nii ak nene naa, man musuma koo harceler, mais pour ma wax leen ne leen day tooñ, day dem senabam tooñ la ba pare.
Léegi yow boo koy récupérer, léegi nit ñi, yow yaay fayu ci kaw nit ñi, dañuy gis naan yow danga koo harcelé wala danga koo. Man duma jékki saay rek di toog naan maa ngi wax ci nit te fekk tooñoo ma. Déedéet, man duma tooñ. Man ku ma tuddul, man duma la tudd. Coow li muy bari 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 bari, duma tooñ. Papa naa ambiance damaa defal single, da koo def ci bril, Defal ma single ba pare bàyyi ko ci bril. Léegi man tey loolu laa ñëw nag di wax. Jëkkëru Jayna Balde fa la dem génne son, génneel ma son, daal di koy bàyyi foofu. Waaw, man tudduma ko, taasuma ko di. Waa yéen léegi nag buzz la bëgg pour soi. Waa léegi moom su bëggee buzz ak soirée deux balam yooyu, wax dëgg Yàlla, man loolu intéressé wu ma, wax dëgg Yàlla. Waa parce que ñun gis nañ fi Waly Seck, gis nañ fi ay Youssou Ndour. Waa moom su bëggee buzz ak soirée deux balam yooyu, loolu moo xam, lijjantiwuñu ko. Man ay soirée entre 10 000 ak ay entre 5000, waa na toj cottu xoonam fële ak soirée deux balam yooyu, loolu moom moo xam. Moom moo yaakaar ci ay ticket 5000 ak 10 000 pour dunde. Bu dee buzz la bëgg, dina ko am. Bu dee buzz la bëgg, dina ko am.
Na rythme boobu. war a Sound.
Benn rythme. Cim.
Doomeeraam waaye bu.